Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ndax ñenn ñi dañuy bëgg lii, ñenn ñi bëgg lee. Waaye man tey jii bu fekkoon ne kenn woowu ma, kenn néew ma dugal sa loxo, du ma ci dugal sama loxo. Te bu ma ci dugal sama loxo moom kooku moom werantew ma ko. Coupe bi moom du fi jaar moom. Maroc xaw ma dañ koo gëj a jël xaw ma, waaye lim leen jaraloon kenn ma see su koo gis.
Non, Dame Seck moo xoromu quoi. C'est Dame, ma dama laa war a laaye biir de, ci àqu mbokkoo geeg dëkkandoo geeg lépp rek. Dëgg Yàlla, bëgguma di génn di nekk di wax, waaye xam naa ku jar a dimbali nga quoi. C'est maanaam 10 vidéo def na ko di leeral ci lim ne woon coupe bi du fi ñëw, te coupe bi far fi ñëw. 10 vidéo def na ko di leeral ci ne maanaam daa am ay nit yu ko mujj woo, yu ko jox xaalis mu jàpp ci, maanaam bu ci jàpp woon du ñëw. Te ba nii may waxee kat, benn nit bu mu wanee ne diw sàngam moo ma woo, moo ma jox xaalis, moo ma naan, te nee na dañ ko woo jox xaalis ne ko jàpp ci. Ba nii waxut ku ci jàpp, waaye nee na daal fi mu toll nii dañ may vaar ak nangam nangam. Te vaar yi vidéo bi vidéo bu njëkk ba la. Maam mi ngi leeral ne la waxoon ne du fi ñëw ca bu njëkk ba la. Ginnaaw ñëw na fi nag, ci ginnaaw bi nee na am na ñu ko waat sàkku ci moom dimbal. Looloo tax mu teg ci loxoom, dugal ci ay gaayam ba Sénégal ñëw. Maanaam jafe-jafe bi mu am mooy problème de communication. Man sama am sama benn xarit boo xam ne xam na Daam bu baax, xam na moom parce que ñun ñëpp ñoo bokk. Mu ne ma Daam ku ko doon dimbale ci problème communication nga ko doon dimbale, ndax léeg-léeg maanaam ci wax ji ngay wax ba jàpp ne yaa gën a da ngaa gën a yeewu nit ñi ci li nga wax, ndeke yow li ngay wax fekk booba daf lay gën a suuxal. Moo tax léeg-léeg noppi sax di armo, léeg-léeg noppi gi ngay noppi ci yu bëri, maanaam maanaam noppi ñàkk a xam ba noppi noppi sax baax na, ndax bu boobaa sax ñàkk a xam dana nëbbu. Waaye plus ngay gën di leeral, plus ngay gën di lëndëmal ak a jaay xelum gudd. Fi mu toll nii fexe na ba jaaro bi mu wax nit ñi lim koy jaayee. Ay naan ma war koo jaay 200 nangam parce que 200 000 laa koy jaay, nga fexe ba convaincre ma. Maanaam mi ngi lay bëgg a wax ne yow mi soxla jaaro bi 90 000 laa koy jaay, mooy laas bi. Donte ne doon na ko jaay prix bu mag, peut-être amaana prix booba ça marche plus, doxatut. Mu bëgg a war nit ñi ne jaay wàññi naa ko. Maanaam day jaay yeewu te yeewuwut, jaay yeewu te yeewuwut. Parce que gis nga lu mel ni xeetu ay xeetu jeu yi, jeu d'hasard yi, comme ay football, lambu, xeetu mel jeu yu mel noonu, moo gën a mën a gaaw a daane nit ku yëkkati ko ba ca kaw. Gis nga boo demee Sinayogo mi nekk, Sinayo mi nekk Mali, maanaam ñëpp jàppoon na ne c'est un grand grand marabout ci wàllum ñaan ak xeetu mel noonu, ca kaw lañ ko tegoon, ndax da doon wax ci compétition yi gën yee mag. Waaye gis nga bis boo ci nërmelu, maanaam défaite nationale wala défaite internationale lay doon. Maanaam munoo waxaata waxaata gi nga fi ne daam sonn rek lay def, waaye lenn lu mën a waxaat lu tax nit ñi gëm ko amul. Te d'ailleurs sax vidéo yi mujj yi day désactiver commentaires yi, parce que xam ne c'est des commentaires négatifs moom la ciy dégg. Mais jàpp na ne peut-être mi ngi xaw di convaincre ñi, parce que li gën a doy waar ci Sénégalais fi mu ne nii mooy Sénégalais mën na laa am bët bu mu lay xoole, am fu mu la féetale bu yàgg ca njëlbéen ga, mais saa bu la gisee du la wan loolu. Yow sa kanam daf lay wan ne yaa fi nekk. Maanaam moom looloo ko dal ci ñi koy invité ak ñi koy, mais amul kenn. Parce que benn jour maa ngi dégg live bu mu doon def boo xam ne dañ ko coupé woon vidéo bi yóbbu ko YouTube, moom ak yeneen tiktokers yi nekk Touba comme ay lëx-lëx ak ay Abdou Ndugu mag xeet yu mel noonu, ñoom ñëpp muy def ak ñoom benn live ci biir. Mais moment boobu maa ngi dégg lëx naan ko xamoo dara, mu naan ko dama lay taal, dama lay, mu naan ko xamoo dara affaire yooyu. Bu mujj ak lëx naan ci yeneen gaay mi keneen naan ko yow waxal li nga koy wax, ndax lii ngay wax ni ci kaw naan sëñ daam daf lay def nangam, yow boo toogee ci wéet doo wax loolu, waxal sa diggante ak Yàlla. Maanaam loolu lëx di wax kooku noonu dafa dal ñëpp ci ñi ko xam, amul kenn ku complet wala boog peut-être ailleurs. Waaye man de personnellement xam naa ne ci biir koñ bi mu dëkk ñun ñu xam ko, du ma dugg ci benn vie privée am.
Parce que moom moo nekk public, ñëpp xam ko. Maanaam ñi mu dëkkal ci biir koñ moom yii ñu ci bëri dañ koy dégg, dañ koy gis bitim réew, dañ koy gis ci biti rek. Waaye du kenn koo xam ne ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko xam, wala boog peut-être ñi mu yaroon la ñu nekk noonu ñoom lay jaay lii nii. Non, non, même biir Touba sax da ngay gis ay yeneen gars yi, ñoom ay Cheikh Abdou wala ñu, parce que ñooñu fi ñu dëkk soree nañ ak moom. Peut-être ñenn ñi ngi dëkk ay Daaru Minam, ñi ay yeneen quartier yu ci mi ngi dëkk Guédé. Te biir Guédé sax am na ñu fa dëkk ñoo xam ne xamuñu ko, parce que moom daam du mag, gone la. Man mën naa ne sama deuxième rak ñoo bokk même promotion ci di jàngandoo ñaw ci marché Guédé beeg ak yu demee noonu, deuxième wala troisième rak. Kon xale la. Kon ñi dëkk biir Guédé sax am na ñoo xam ne bi mu amee tur bi ci turu TikTok bi ngi lan ko xamee. Mais na wane kun ne kii dafa mes a mel nangam, mais daam mii moo ko faj, moo ko jëlee ci lii. Mais affaire bu dee loola am na ñu la ca gëm di ñëw di la faj loo, d'accord, yaa ngi cay am li ngay am. Xëy na ñun xam nañ ko, am na fu mu tolloon. Aujourd'hui tey jii am na fu mu toll, d'accord, yal na barkeel gën a jëm kanam. Bu dee am nga ñu la wóolu ci loolu, nga yem ci loolu, mais terewul ngay chargé sa bopp, dugal sa bopp ci niveau boo xam ne dem ba suux di war a bëgg a fexewaat noo convaincre nit ñi, te bu koo jaarale ci façon bi dafa lay gën a daane, mais leerlu dara, da ngay lëndëmal, mais dara leerut. Dooy attaque personnelle, ay damay taal nit, ay damay nangam nangam. Non, non, non. Boo gëmee ne Yàllaa fi nekk, kenn fi ne, kan moo la mën a taal fii? Kan moo fi mën a décevoir kenn? Kan moo fi mën a yàqal kenn ku dul Yàlla? Mais amut. Am na yu bëri yu mën a wax, mais bon, c'est pas grave. Mais li ma bëgg wax daal mooy mbirum ay football yéeg yii moom, boo xoolee Selbé Ndom mi daana toj bu wér a wér a wér wér, mais gi nga jamono yi mu commencé di am jafe-jafe ci wàllu yooyu, daanaka fi mu toll nii bu nekkoon 100 ci kaw ci la wàcc ba fi mu toll nii gis nga ko léegi day commencé génn di nappaate dara, nappaate xuppe dong fi nekk, nappaate ak xuppe dong moo fi nekk. Mais Yàlla fii ku dul Yàlla doo fi lenn, te Yàlla kenn du moom. Wax ci li bëgg a ñëw moom, ku ci añ tamit léegi doo ci reer, ku ci reer léegi doo ci ndékki. Te ku man nag réseau baa ngi nii, vidéo yaa ngi nii, del anticiper, maanaam lu bëgg a ñëw rek neel nangam ji mooy xew, nga def ko 2 fan 3 fan, nga xam ne suñu borom nguuram gi kenn toogu fa ak moom.